Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk tedd yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Ndiaga Dioum, di taalibe Serigne Ndiaga Sylla, imaamu Daar Salaam, di ñaan, di leen ñaanal ñaan gi nga xam ne mooy nuyoo jullit yi, mais asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñaan jàmm Yàlla ak yërmaande ak barkeem, Yàlla ko Yàlla doon sotti suñ kaw. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ñaanal Cheikh Mahamadou Mountakha, suñu borom gën ko fay yàggal te mu ànd ak wér. Tey nag dañoo bëggoon waxtaanee ci 10 fan yii nga xam ne moom la ñuy dund nii, muy 10 fan yi gën ci bis yoo xam ne jant fenk na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit defalu ci Yàlla lu ko gënal ci bés yi ci yeneen bés. Saxaaba yi ne ko: "Waaw yaa Rasulullah, ba ci jihaad sax?" Mu ne ba ci jihaad, jihaad sax nga jëfal Yàlla ci jamono yi ay jëf moo ko gënal Yàlla. Ah, Yonent bi daan ne waaye nag ba mu des nag ki nga xam ne bii jihaad daa fekk daa génne alalam, alal ja des fa, bakkanam des fa, kooku daal moom am na jëf joo xam ne moom mën naa kawe kuy jëf-jëf jamono ji nga xam ne moom la ñuy dund nii, muy 10 fan yi tabaski bi. Tey mbokk yi mooy juróom-benni fan ci fani tabaski bi. Suba la ñu am juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent bi di yowmal arafa, di tolloog bisu alxames bi. Baax naa woor. Yonent bi nee na woon sallallahu alayhi wasallam, képp ku ko woor, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi jiitu woon, waaye jéggal na la bàkkaar yi at mi di jëm. Kon mbokk yi, maa ngi leen digal, di digal sama bopp, nañ fonkuwaat jaamu Yàlla ci fan yi ñu nekk. Yéen ànd ak seen mbokk Ndiaga Dioum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.